Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba ak li ci aju, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo bu tedd boobu ñi ngi ciy jiital sunu kilifa ñun ñëpp, ca mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Assane Seck. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu imaamu ratib di imaam Sëriñ Cheikh Amadou Seck ak mboolem aima yi nga xam ni ñi ngi seq ak moom liggéey bi. Di nuyu chef de village Sëriñ Alassane Niane Seck ak mboolem chef de quartier yépp. Ñu jël seen nuyoo nag teg ko ci loxo sunu xarit bii ñu jàkkaar lool, muy Sëriñ Cheikhou Tambidou mi nga xam ne moom mooy chef de quartier Maam Daawur Diop, xam ni foofu la ñuy àddoo ngeen di teewlu. Autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet, monsieur Babacar Wade, monsieur le maire de la commune El Hadj Talla Diagne, ak ñi ko seqal ñëpp, nuyu nañ leen, ziyaara nañ leen, di am mbégte lool ci jataay bi nga xam ni Yàlla dogal na ñu war koo seqaat. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaye war cee ànd ak sunu xarit, sunu soppe, di ko xamante ni bii lenn ci sama diine moo ma ko jàngal, muy Oustaz Idrissa Sow, xafizahu llahu wa raahu, di jëmm joo xamante ni bii li ngay gis yenn nit naan xaalisu sport ci la ma ngéntee, di nga gis ko lay wax loolu ni man kat lii may def nii, li tax ma man ko mooy ci xaalisam ci la ma ngéntee. Oustaz Idriss ci xaalisu jàngale ci lañ ko ngéntee. Dafa bokk ci jeunes yi fete Dakar ca yaroo ci keppaaru mag ni ñu Yàlla defaloon tawfiq ñu nekk fii ci suufu keppaaru Oustaz Alioune Guèye, noonu la ko Yàlla defalee tawfiq mu yaroo ci keppaaru mag di Oustaz Abdallah Sow, di woon papaam, di woon royuwaay. Oustaz Idriss nag bokk ci mbooloo mu ñuy wax Arrixaab, topp ca njiit la, waaye yor wàllu yar ba, ca mooy tarbiya ba. Damay wax ni bi may dégg ñu ni dañ ko jox tarbiya, dama ne jox nañ yar ku yaru. Wolof Njaay loolu la wax, bala ngaa yare yaru. D'accord ngeen ci? Wolof Njaay loolu la wax, bala ngaa yare yaru. Maa ngi nuyu sama yaay Ndeye Gueye. Kii nag moom Yàlla moo ko defal mu yor tarbiya ci liggéey boobu. Kon jéego yi mu seqi ñëw fii ci këram, xam ne kër gi bi mu ñëwee dama ne ko sa kër la, yow yaay commandé, lu la fi neex rek defal, ndax nag du tey démb la. Boo gisee maa ngi ñi nga waaj indi benn xale bu ubbi, soxna Fat Fall, waaye dama njëkk a ñëw ni Mouhamad kaay kaay jàng alquran. Mouhamad tamit délégué keneen, fekk nag daara ji nag préparé na ko war a jàng. Lan moo taxoon Mouhamad? Ngeen baal ma, xam nga siira da ngay jàng ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekk ci biiru yaayam la waajuram génn àddina, kon ñi ngi tudd yonent bi ci biiru yaayam.
Mouhamed mii xam 2007 la juddu. Man ak Oustaz Idrissa seq nañ programme séminaire bi Mouhamed di nekk ci biiru yaayam. Loolu moo symbolique ci man. Boo bëggoon ko wan ni ko suñ séminaire booba bi may kër këree, soxna saa ngi dem hôpital. Ñun ñu gëm ni kuy génn sa kër naan bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Ñu gëm astawdi'ukumullah allazi la tadi'u wadaa'i'a. Kuy génn sa kër da ngay dénk sa njaboot sa borom. Booba laa ca pare woon nag, booba laa xam ne soxna si ka ma wuute ca kër ga muy Yàlla moo ma ci ëppal njariñ, moo ma ci ëpp njariñ. Kara kara ji métti woon na lool, waaye ñu teen rek ndax xam ki dénk suñu kër. Moo tax tey bu bëggoon a jàngaloo xale bi ci kanamu Oustaz Idriss. Kon Oustaz Idriss, ñi ngi lay wax ñëw nga sa biiri bokk, ñëw nga fu la nit ñi bëggee. Lii ngeen gis ma koy yor fii di faral di ànd ak jigéen ñi yenn saa yi ci mbooloo mu ne mën ngeen di gis may ànd ak jigéen ñi, ànd sax xam-xam maa fa nekk moom. Moom li muy yor ci ay jigéen yu muy jàngal comme nii xaaj ba man yoruma ko. Kon dañuy war a ñëw ñun nag ci benn tomb bu am solo, te mooy islam ak développement. Oustaz Momar Diop de, bëggoon naa nga ñëw jige ma. Loolu sax Oustaz Idriss sàkku, bëggoon naa nga ñëw jige ma. Oustaz Momar, macha Allah, xam naa yéen ñaar moom faaw ngeen xaritoo, ndax ay magi jàngalekat yu yaru ngeen. Alhamdulilah rabbil alamin. Nee na mun, macha Allah. Bu ko defee mi ngi war a waxtaan ci islam ak développement, waaye mu am benn alaqa, relation bu ko boole ak waa dëkk bi, muy Oustaz Idriss. Xam naa sax sama problème mooy imam Alpha Ba mi chef de quartier Wuro Madiou. Xam naa moom bu yëgee ni Oustaz Idrissa Sow ñëw fi ba dem, te man waxuma ko ne dee fi ñëw di dama mere, parce que ñoom ñaar Yàlla moo leen def ni ñu mel. Oustaz Idriss cosaanam mooy Samba Sadio, mooy cosaanam Samba Sadio. Dëkk boobu xam ne waa Thiénaba xam nañu ko, mooy cosaanam moom. Moo tax daf may faral di tooñe ni ma xam naa sax yaa ngi may wax ay Samba Sadio, waaye ëppale woo ma fa, ndax nag suñu dëkk la ñun. Waaye loolu lépp sipli ko rek yeneen relation mooy nit ki ci lim judd muy diine, na ca jéem a dox, na ci jéem a yëngatu. Kon moom yëngatoom muy fii di fële mooy jàng ak jàngale. Ci enseignant yi jàngale ci école arabe gouvernement bi ci la bokk, mi ngi jàngalee Tëngéej, macha Allah. Waaye yor na daara aussi këram. Kon moom liggéey bi la xam. Kon Oustaz Idriss, dañuy bàyyi kenn ci sa doom yi muy soxna Fat Fall dëkk Thiès ñëw taxaw fii, mu jàngal ñu ay aaya ci Alquran, ñu ubbee ko jotaay bi. Bu ñu paree rek ñu bàyyi la nga doxal, incha Allah. Bu ko defee nga am waxtu, bu ñu demee ba sa heure jeex ñu joxe kàddu yi. Kon ñu bàyyi soxna Fat Fall ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
صدق الله العظيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ginnaaw sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan suñ Borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci li nga xam ne moo ñu dajale tey. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, tàmbale ko ci kilifa yi. Ginnaaw bi ñu nuyoo boroom dëkk bi, di nuyu ñi fi nekk ñépp ak soxna yi, di feddali li sëñ Mamor wax. Wax dëgg Yàlla, dëkk bii di Thiénaba suñu dëkk la, suñu dëkk la ci ay fànn yu bëree bëree bëri. Benn rek bokk na ci, mooy dëkku Babacar Kane, suñu dëkk la. Benn boobu rek mën nañ ko doyloo tey, ndax ñun ñoo bokkoon liggéey bi, nekk ci ba Yàlla subhaanahu wa taala def mu jiitu. Dëkku suñu pap Oustaz Ali Gueye suñu dëkk la. Dëkk bu sëñ Alpha Ba nekk suñu dëkk la. Kon yooyu yépp daje na ci ñu xam ne ñun ci suñu biir dëkk lañ ñëw, ci suñu biir kër lañ ñëw. Ginnaaw loolu, comme que waxtu yi mu ngi dem, defe naa dañ ñoo sasoon nañu waxtaan ci al islaamu wa tanmiya, islam et développement. Man nag, ngeen baal ma, dama ko dëpp daf ko at tanmiyatu fil islam, ndax e yooyu dafa bokk ci e yi nga xam ne mustashriqun yi dañ koy jëfandikoo. Oustaz Momar moom, incha Allah, dina xam li mu wax bu baax, parce que boo ne islam ak nangam, day mel ni islam dafa nekk fële, nangam bi nekk fële, nga koy jéem a boole. Te tanmiya dafa bokk ci min samimil islam, ci biir l'islam la développement bokk. Kon man li ma gënaloon moo ñu ne at tanmiyatu fil islam, développement ci l'islam. Donc incha Allah taala dinañu ci wax liñ ci Yàlla subhanahu wa taala yënkewal ak liñ ci mën a wax. Ñu xam ne tomb la bu yaatu boo xam ne benn waxtu mun ñu ko ci wax, ndax dañ cee bind ay téere, def ci ay gëstu, ñu bëree bëri wax ci. Bu ñuy wax développement nag, dañuy xam ne sharia Yàlla subhanahu wa taala dafa ñëw ci nose goo xam ne nose gu mucc ayib la, ndax boo jëlee l'islam ci globalité am, ci sumuliyam, da ngay gis ne il faut développement nekk ci biir. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax nit ki ne ko huwa anshaakum min al ard. Yàlla nee ne maa leen sos, jële leen ci suuf, waaye jële bi ma leen jële ci suuf, dama bëgg ngeen delluwaat defar suuf. Wastaamarakum fiha. Mu ne fastaghfiruhu thumma tuubu ilayhi inna rabbi qaribum mujib. Kon jéggalu leen ko moom Yàlla subhanahu wa taala, tuub leen dellu ci moom, ndax yonent bi mu ne sama borom kat ku jege la, waaye kuy nangu tuub la. Kon fii mën nañ ko def benn muntalaq, benn départ ci waxtaane ci développement ci l'islam. Mooy Yàlla moo ñu bind ci suuf ba pare nag sant ñun ñu dundal suuf. Moo tax bu ñuy wax développement ci l'islam, dafa am yenn xasaais, yenn caractéristique, yenn jagle. Islam dafa nekk diinun shamil, dafa nekk diina bu global. Développement tamit nekk benn mbir bu global. Moo tax développement bu ñu ko waxee ci l'islam, islam du xool ci côté matériel bi kese, mais day xool développement ci globalité moom développement. Su ko defee day yittewoo mbiru ruuxu nit ki, mu tuddee ko développement, yittewoo mbiru yaramu nit ki, mu tuddee ko développement. Te xam nañ ne nit ñaar yi rek ñoom ñoo ko composé. Waaye liy feddali ne Islam dafa am globalité ci wàllu développement, mooy day sàmmonteeg wàll yépp ci nit ki, côté économie am, côté social am, côté politique am ak yeneen ak yeneen yoo xam ne islam daf koy jëlaale en compte. Moo xam nag loolu dafa jëm ci nit ki wala dafa jëm ci ay mbooloo wala dafa jëm ci ay xeet ak ay réew. Beneen bi, développement bu ñu koy ci l'islam dafay am lu ñuy tuddee at tawazun, dafa lu ñuy tuddee équilibre. Ndax développement ci giseenu Occident wala giseenu tubaab dafa am benn wàll rek bu mu yaakaar ne moom la ñu war a développer. Islam nag dafa jàpp ne wàll yépp la ñu war a développer. Moo tax day am lu ñu tuddee équilibre, day am tollale. Xam nga bu ñu nee tawazun ci arab mooy boo tegoon balance benn du daanu bàyyi beneen bi, day tolloo. Islam nag noonu la gisee développement. Beneen bi, islam dafa gis développement daf koy def li ñu tuddee alwaqiiya, day nekk lu réaliste. Xam nga jamono yi rek ngay dégg ñu naan il faut ñu wax loo xam ne nii, surtout syndicalistes yi, lu réaliste et réalisable. Islam jiitu na ci bu yàgg. Islam lépp lu mu la sant dafa fekk mu nekk loo xam ne yow mën nga koo def. Lépp loo xam ne ni tamit bëgg nañ yegg fa, dafa fekk ñu xam ne mën nañ faa yegg. Beneen bi, al adala. Islam développement dafa ànd ak maandu. Dafa ànd ak maandu mooy lan? Dafay taxaw ci tollale, al musaawaat, mu wuuteeg yeneen xeetu développement yi. Amérique, réew mi gën a rëy ci àdduna bi, gën a riche ci àdduna bi, ngay fekk ki ëpp alal ci àdduna bi dëkk Amérique, waaye ngay fekk ki gën a ñàkk ci àdduna bi dëkk Amérique. Loolu muy loo xam ne ni amul cohésion, amul ànd, àndul. Ñi gën a ñàkk boo leen di seet, ñi gën a sonn bay fanaan ci ay mbedd, demal Amérique. Soo bëggee xam ki ëpp alal ci àdduna bi tamit, demal Amérique. Kon loolu problème la. Mais islam moom, incha allah yëpp danañ ci ñëwaat ci ay exemple yu leer bu ci Yàlla àndee. Ci islam développement daf ko teg ci adala, mooy justice. Xam ne ki àtte ki ñuy àtte, ki weex ak ki ñuul, ki ñàkk ki am, ñoo tolloo ci ni islam gisee développement. Moo tax islam dafa yoonal ay àtte yoo xam ne dafay contribuer ci réaliser loolu ñuy tuddee développement, ngir société yépp daal di jógandoo. Bokk na ci exemple yi islam joxe rek ci développement, mooy day wax ne yow boo amee, am nga loo war a dindi ci li nga am, mu nekk àq, nga jox ko ki amul. Su ko defee islam du lor ki am ne ko li nga am dama koy foqati, ndax dafa gëm li ñuy tuddee al milkul fardi. Dafa gëm ne nit ki dafa war a am. Au contraire, daf koy encourager sax pour mu am. Mais tamit dafa gëm ne tamit ki ñàkk kenn waru koo xañ. Kon gis nga adala boobu. Beneen bi, développement ci l'islam dafa am lu ñu tuddee al insaniya, dafa am humanisme, dafa am ak nite, day bàyyiwaali xel nit. Développement ci l'islam du xool rek côté matériel, mais day xool le côté humain, mooy nit ki nan la war a mel, nit ki yëg-yëgam, nit ki li nga xam ne daf koy bëgg ak daf koy bañ. Loolu islam buy wax ci développement da koy bàyyiwaale xel. Te boo demee nag ci ñaari système yi gën a not tey ci àdduna, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu, te mooy système communisme ak système capitaliste. Ñaari système yooyu nag tey li lay wan ne baaxuñu, kenn nangootul wax ne ci la bokk. Tey même ci Sénégal doo gis benn parti bu taxaw ne la man parti laa boo xam ne damay prôner capitalisme. Doo gis benn parti bu taxaw ne la parti laa boo xam ne damay prôner communisme. Donte nag seeni doom lañ, dañuy soppi tur yi rek, cóob ko, rafetal ko, tuddee ko socialisme, tuddee ko socio-démocrate, tuddee ko démocrate, tuddee ko libéral, tuddee ko gauche, Droite, milieu, centre, yooyu yëpp ay terme la yu ñuy jëfandikoo, mais boo ci dàq rek dina dellu ci benn ñaar yooyu. Su ko defee ñoom bàyyiwuñu xel nit ki, li ñu bàyyi xel mooy li ñu tuddee production, al intaaj. Nit ki bu dee mu ngi produire baax na, mais bu produire tul soxlaatuñ ko. Ñoom ñaar ñëpp nag, waaye wuute nañ ci niñ koy defee. Mais bu ñëwee ci lislaam moom dafay jàppee nit ki nit ki. Benn misaal rek laa joxe. Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu bi mu jiitee jullit ñi, da doon dox ci mbeddi Madina, mu gis benn góor gu mag buy yelawaan. Mu ñëw ci moom ne ko: "Ah góor gi, yaa ngi yelawaan de." Mu ne ko: "Waaw, ndax nii nii awma lu ma dundee, su ma yelawaanul du ma dund." Fekk góor gi majuus la, majuus, waxuma sax chrétien, majuus mooy koo xam ne ni day jaamu ay safara ak yooyu. Waaye ba mu nekkee xale mu ngi doon liggéey ci Madina, mu dem ba nekk mag mënatul liggéey, muy dem di yelwaan. Seydina Omar ne ko: "Yow de duñu la jëfandikoo ci sak ndaw ba pare ñu lay seetaan bi nga nekkee mag, kaa ñu dem." Mu ànd ak moom, mu yóbbu ko ci baytul maal, mu jël alal ju bari ne ko: "Téyel ci lii te nga dem toog sa kër." Islam nii la gisee développement, maanaam développement dafa ànd ak humanité, dafa ànd ak nite. Kooku du sax jullit, terewul daf koo bàyyi xel. Kon ci loolu développement déggin la bu global boo xam ne dafay jël wàll yu bari, day jël wàllu, waaleykum salaam wa barakatu, day jël wàllu diine, wàllu économie, social, culturel, environnemental, côté moral ak yeneen yoo xam ne yépp dafay aju ci nit. Tey ay tur yu bari la ñuy jëfandikoo, amaana buñ ko Yàlla mayee dinañ ci ñëw ci yenn tur yoo xam ne ni tey ay Nations Unies ak ONG yu bees yi ñu ngi koy jëfandikoo ngir wane ne dañoo bëgg nit ñi tolloo. Ñu gis loolu islam jiitu woon na ci bu yàgg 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 yàgg. Donc développement ci l'islam yemul rek ci yokk revenu nit ki. Revenu mooy li nit ki di am yokk, ak daxal al fardi. Waaye dafa bëgg nit ki yokk ci fànn yépp, du rek gafagaam yokku comme ni ñu koy waxee léegi ci journal yi. Du gafaga gi rek na yokku, déedéet, na xel mi yokku, na xam-xam bi yokku, na wér-gu-yaram bi yokku, na lépp yokku. Islam noonu la gisee développement. Waaye tamit développement da koy teg ci maandute, mooy li ñu wax léegi. Bi maanaa kenn du liggéey ci kaw détriment wu keneen, kenn du jëm kanam ci kaw not ñeneen. Li ñuy jàmbat tey ci suñu réew mi, ay nit jóge fële ci àll ba ñoo fekk ay nit ci seen dëkk, ay suuf yoo xam ne seeni suufi maam lañ, ñu jënd fa hectares yu bari, daal di koy miira, daal di koy tëj. Waxuma la fu ñu bay dootuñu ko am, mais mbedd bu ñu jaar sax seen diggante dëkk ak dëkk sax dootuñu ko am. Xam ne da ngay jóge si dëkk jëm si beneen dëkk, da ngay wër ji ay kilomètres yu sori, ndax am na benn borom alal boo xam ne ñëw na baare diggante bi, daf ko ay barbale, daf ko tool bu rëy, te boo moytu lam ci exploité du passé sax 10%, mais daf koy jël aaki moo ko ngir moom ak njabootam ëllëg. Loolu islam àndu ci, mais islam dafa bëgg développement am tegu ci maandu. Donc islam li mu bëgg mooy nit ki dimbali bi nga koy dimbali dafay tegu ci nga dimbali ko pour mu man. Danga koy dimbali pour mu man, waaye doo ko dimbali ngir mu nekk dépendant ci yow. Bés bu ne mu ñëw ci yow nga yëkkati jox ko. Islam gëmul développement boobu, te ay misaal yu bari mën nañ ko cee wane insha Allah taala. Mën nañ jële benn misaal rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Nit dafa ñëw ci moom di sàkku ci moom ndimbal, mu xool ko mu nekk ku dëgër koo xam ne mën naa liggéey. Mu ne ko lan nga am? Soo bëggoon liggéey tey, ban capital nga yore pour liggéey ci? Mu ne ko man de awma dara. Mu ne ko amuloo dara? Mu ne ko awma dara, xanaa mbàjj mi may sàngoo ak ndab la may, maanaam ndab bi may lekkee, loolu daal laa xam ne am naa ko. Mu ne ko léegi demal indi mbàjj mi, demal indi mbàjj mi. Mu daal di indi mbàjj mi. Yonent bi salaa sallam jàng ñu foofu benn système économique bu am solo, mooy lu tuddee vente aux enchères, te mooy al bay bil mazadil alani. Mooy moom yonent bi salaa sallam personnage la boo xam ne bu taxawee ne damay jaay rek ñëppay bëgg a jënd. Loolu déjà benn la. Yonent saa sallam taxaw ne damay jaay, defe naa marchandise ba warul lam. Ñaareel bi mu ngi ko defee ci jàkk ji pour wane ne li muy def nii ci jaamu Yàlla la bokk. Ñetteel bi mu ngi jàngale, muy leçon pratique. Mu yëkkati loolu mu yore, mu ne lii de dama koy jaay, kan moo koy jënd? Saxaaba yi jëkkante, kenn ne mën naa ko jëndee dirham. Su doon tey nga ne kenn ne mën naa ko jëndee 1000 francs. Yoon saa su ne ko ne kan mooy yokk? Keneen ne mën naa ko jëndee dirhamay ni man nga ne 2000 francs. Mu yëkkati ko jox kooku, kooku yëkkati xaalis jox ko. Mu jël 2000 francs yi, jël benn 1000 francs bi, ne waa ji jëlal 1000 francs bi nga dem yóbbu sa kër ñu dépensé ko te nga ñëw. Mu jël beneen 1000 francs ne ko jënd ci, defe naa yuur nañ koy waxee ci wolof, ah njur. Ki wax guma semmiñ de, njur laa wax. Njur mooy weñ gi nga xam ne nii moom la ñuy booleeg bant mu tudd semmiñ. Ndax loolu rek moo ci matière bi nga xam ne nii amul Madina, tëgg bi daf koy defar. Mu ne ko demal jënd loolu. Mu dem jënd. Mu ne ko demal indi bant buñ koy defaree. Mu dem indi bant bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jël bant bi di ko yett ngir mu nekk semmiñ, ngir mu nekk semmiñ. Bi mu ko defee ba mu ne defaree ba mu nekk semmiñ, mu ne ko téel semmiñ bi te nga dem ci àll bi wuti ci matt di jaay, te loo liggéey nga ñëw versement. Dama bëgg processus bi yoon saasam jël ñu jàngat ko bu baax a baax a baax ak ban relation la ak développement. Benn kilifa gi moo superviser liggéey bi, kon am na responsabilité boo xam ne ni su dee tey nga ne état am na responsabilité ci képp kuy juddoo ci, maanaam képp ku màgg ci réewam, toll ci liggéey, toll ci yëngu, mu wutal ko lu mu yëngoo ci ay pexe ak wutal ko capital wala nu mën a def, mais moo xam ne responsabilité am la. Yow saasam loolu la jàngale foofu. Sëñ boobu ci ginnaaw tey moo ñëwee nii, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léegi ñu ne ñu jëfee sunu yonte anzilu naasa manazilahum, ñëwal nii, dégg nga, wutal nañ ko toogu. Léegi baax na. Léegi mooy benn. Ñaar, yenn saa sala wane na ne kenn ku ne benn élément nga ci li ñu tuddee la chaîne de production. Moom mooy maanaam alal ji ñi ko war a liggéey ngir mu am, kenn ku ne ci nga bokk. Mu wane ne yow sa wàll du ñëw di yalawaan ak di sàkku ndimbal, sa wàll mooy nga dem liggéey ñëw yokk revenu bi, ñëw yokk am-am bi.
Muy beneen njàngat. Beneen njàngat bi mooy yow saasam jàngale na ne kenn ñàkkul, kenn ku ne am nga loo am. Kooku dafa jàpp ne dafa ñàkk. Yow saasam woon ko ne ñàkkuloo, ndax am nga valeur boo mën a jaay, te boo ko jaayee mën naa jur dara. Te boo ko jaayee mën naa jur dara. Xoolal loolu mu am, mu jàpp ne amul benn valeur, yow saa daf koo valoriser. Loolu njàngat yu bëri ñoo ci nekk ci wàllu développement. Maa ngi bàyyi sama tam sax, ndax tey bëriwaan na jigéen buy xëy dem fëgg beneen bunt moroomu jigéenam, moo xam yaayam la, moo xam bàjjanam la, moo xam magam la, moo xam xaritam la, di sàkku ci moom ndimbal, fekk bàyyi na la mu soxla ci biir néegam. Jigéen ñi laay wax, comme que ñu ngi fi tey, comme ni ko sëñ Maam Mor waxee, man moom franchement maa ngi jéggul góor ñi nag, mais wax ak jigéen ñi moom macha Allah dama ciy sawar trop. Maanaam tey soxna su ne na xool ñaata la am valeur ci biir néegam. Néegu soxna yi tey boo ko doon jaay, boo moytu ay millions ngay génne. Yow nan nga amee lu mel noonu ba pare dem di sàkku ndimbal feneen? Loolu nga jëndoon, amaana dañ koo jëndoon ngir jumtuwaay, mais bés bu soxla taxawee, jëlal loolu nga jëndoon nga dem jëfandikoo ko, faj soxla boobu, boo amaatee nga wutaat dencaat. Mais bu ñu tamal suñu bopp laaj, laajte baaxul. Yoon saa sallam loolu la doon xeex ci waajooju. Su ma nee soxna yi nag, kon góor ñi taxul ñuy wax. Yaakaar naa su ma nee soxna yi waruñu dem di laajte, yaakaar naa góor moom kenn waxatu ko. Kon loolu rek laa bëggoon ñu jàpp foofu, mooy su ma nee soxna yi rek, góor ñi nañ ci déggaale seen bopp. Kon moo tax islam masal bi nga xam ne ñu ngi koy wax naan masalu chinois la, te mooy jàngal ma nu ñuy nappee jën moo gën nga may may jën bés bu ne. Yoon salaa salaam daf koo def, pratique ko, jëfe ko, ñu gis ko, ñu bind ko ci sunna. Kon alquran dafa jàpp ne développement bu ñu koy wax ci nit ki lay dellu, nit ki mooy développé wu. Nañu seetlu rek mbokk yi, Afrique, boo ñëwee Afrique, réew yi nga xam ay réew jullit lañ, da nga leen di xàmmeek réew yu dul réewu jullit ci côté xay ak côté développement. Sénégal tey mën nañ ko boole ci réew yoo xam ne bariwul woon ressource, mais da ngay gis Sénégalais yi bu ñu demee ci réew yeneen yi, Afrique centrale ak feneen ak feneen, ñoom dinañ fexe ba génn fa alal. Lan moo tax? Parce que nit ki ñoom ñoo gën a nite ñële. Ñu jéggal ma ci bu ñu waxee baat boobu. Lu tax ñu gën a nite? Ndax islam moo leen defar. Mais nañ ñëw biir Sénégal, ñu xool ñi dëkkee nord ak ñi dëkkee sud, nga xool ni ñuy liggéeyee. Boo ñëwee fii Kajoor, nga dem Bawol, dem Njàmbur, dem Waalo, man nga ne seeni richesse, seeni suuf dundul benn dund bi. Waaye boo xoolee dëkk yi, nga xool yeneen dëkk yi, da nga leen di xàmmee. Maanaam dëkk bu la gën a sori ci culture islamique gën la am esprit de développement. Loolu nag lu yàgg la, depuis histoire noonu la mos a mel. Ndax islam bi mu ñëwee dafa fekk ay arab yoo xam ne seen liggéey moo nekkoon sàmm, ñi dëkkee ci kaw gi, wala bay, ñi dëkkee ci waaxaat yi comme Madina, wala commerce, ñi dëkkee ci dëkk yu maa yi nga xam ne amul mbay comme Makka. Loolu la fekkoon mu nekk seen source de revenu. Mais bi mu ñëwee daf koo yokk ba nga xam ne arab yooyu nga xam ne démb dañ leen xeeboon ci développement, dañoo mujje jiite àdduna bi ci wàllu développement. Lan moo ko def? Alquran moo ko def. Lan moo tax alquran def ko?
Mooy ba ñu jànge Alquran, Alquran daf leen xamal ne wa an laysa lil insaani illa ma saa. Alquran daf lay xamal ne nit ki lépp lu mu am daf koo liggéey. Li mu yëngu loolu rek lay am. Ñàkk jariñu, jazakullah xeyra. Nga gis ne kon ndeke xam nañ ne ndekete yeneen peuple yépp li ñu am dañ koo liggéey, kon ñoom it suñu liggéeyee dinañ am. Te wa anna sa'yahu sawfa yura, maanaam te boo liggéeyee rek Yàlla won la sa liggéey, te loola Yàlla di la won daf la koy fay. Summa yujzaahul aljazaa al awfa, daf la koy fay fay bi gën a mat. Te fay boobu buñ yaakaar ne àllaaxira la kese de, àdduna lay jiitu. Moo tax peuple yi la gën a sonn ci liggéey, ci maandu, ci fexe ba kenn ku ne ñu jox ko àqam, peuple yooyu ñoo la gën a développé tey. Amul secret. Ay jullit lañ, ay yéeféer lañ, ay animiste lañ, lu ñu mën a doon, ndax principe boobu la Yàlla santaane, principe boobu la Yàlla jàngale. Donc wërsëg Yàlla daf ko garanti. Yàlla garanti na kenn ku ne wërsëgam, waaye ginnaaw bi mu garanti le kenn ku ne wërsëgam, daf ko sant mu dem wuti ko. Daf la garanti wërsëg ba pare ne la demal wuti ko. Su boobaa nag garanti bi mu la garanti wërsëg du la indil yow li ñu tuddee tawaakul, mooy bàyyeeku yàcceeku. Déedéet. Su boobaa da ngay xam ne Yàlla moo yor sa wërsëg, kon na nga yëngu. Soo yëngatoo nag Yàlla subhaanahu wa taala ci sababu sa yëngatu la lay joxee sa wërsëg. Mais yëngatu bi du mooy tax nga am wërsëg. Yàlla moo yor wërsëg, mais daf la ne yëngatul. Ndax ki toog moom Yàlla du ko jox. Toog muy dox moom wérul, wallahi du dëgg. Képp ku jàpp day toog muy dox, am na keneen ku koy doxal di ko indil. Muy misaalu xale bu góor bi nga xam ne dafa ñëw tàggu pàppam ne ko day dem wuti, day dem wuti. Mu dem ba sori, gis benn gaynde gu màgget boo xam ne mu ngi ci benn barab, munu faa bouger. Mu ne waaw, gaynde gi moom fan la jëlee wërsëgam? Ah, gaynde gi de man jaaxal na ma. Muy xool gaynde gi ba yàgg tuuti rek mu gis beneen gaynde gu dàq kéwél ba fàdd ko. Bi mu ko dàqee ba fàdd ko, mu watat kéwél gi ba benn barab, mu lekk ci li mu soxla, bàyyi fa li ci des, daal di wéy. Ndeke fam ko teg ci wetu gaynde gu màgget gi la. Gaynde gu màgget gi dox ndànk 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 ba yegg si foofu, jël la fa des lekk. Xale bi ne ah, sama papa li mooy sonal yépp, ñibbi naa. Mu daal di dëpp ñibbi. Bi mu dëppee ñibbi, mu ñëw ci papa ji. Papa ji ne ko lu xew? Mu ne ko jaratul may tukki, jaratul may sonn, ndax sama wërsëg fu ma ne dina ma fekk. Mu ne ko foo jële wax jooju? Mu nettali ko li mu gis. Mu ne ko yow jàngaloo dara, tu n'as pas compris, comprendre loo leçon bi ñu la jox, yow comprendre loo ko. Li ma bëgg ci yow mooy nga nekk gaynde guy fàdd di wut ñeneen, di dund, di dundal ñeneen, mais pas ngay nekk gaynde gu màgget guy xaar beneen gaynde fàdd ba muy lekk. Kon gis nga mafhum bii lañ war a jàngal xale yi, mooy xale yi dañ leen war a gaaw a xamal ne dañoo war a tekki. Suñu waxee tekki nag mooy jóg yëngatu ci ni ko islaam bëggee. Kon wërsëg Yàllaa ko garanti, mais nag daf laa sant nga liggéey.
Waaye liggéey boobu day wëlbatiku nekk lan? Day wëlbatiku nekk jaamu Yàlla. Dafa ñëw ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk fa benn waaju baax, noonu lañ ko mën a waxee, muy julli. Mu génn bàyyi ko fa dem doxe ay soxla, ñëwaat fekk ko fa mu toog. Mu seetlu ko ne kii fii la ko fekkaat, mu génnaat dem ñëwaat fekkaat ko fa mu toog. Mu ne ko waaw sama waa ji, looy def fii? Mu ne ko xanaa damay ñaan Yàlla rek. Mu daal di génn karawaas gi, karawaas daal di ko koy faraj bu baax a baax a baax, ne ko sama waa ji, asa Yàlla du taw ci asamaan bi wurus wala xaalis, dama liggéey. Islam lii la gëm. Kon waxtu wu ñu gisee wala ñu dégg ko jàpp ne dafa war a toog ay nit di liggéey di ko jox, mu ngi nax boppam, mu ngi nax nit ñi. Dëkk bii de li ma dégg ñu wax ci dëkk bi nee na ñett ko sos: àll ba, àlluwa ba, allahu akbar. Wala du noonu? Waaw kañ. Ñett yooyu mooy lan? Àll ba mooy liggéey, mooy sa wàllu li ngay dundal sa bopp. Àlluwa ba mooy jàng, mooy sa wàllu xel. Allahu akbar mooy ruux, mooy liy dundal sa ruux. Ñett yi nag boo ko boolee nga nekk nit, mais benn bu ci manqué sa nite des na, sa développement des na. Sëriñ yi nan lañ doon def? De li tax daaru yi bëri, turandoo dëkk yi bëri, mooy kenn ku ne bu nekkee ci biir dëkku pàppam mbaa dëkku maamam ba mu commencé xat, day génn ànd ak ay taalibeem ñu dem sanc beneen dëkk ngir ñu am ay tool yu bees, wut ay sanc, nekk fa di liggéey, di tuur seen ñaq. Kon lii bu soppeekoo, islam soppeekuwul, ñun ñoo soppeeku. Loolu il faut ñu bàyyi xel ci wàllu développement. Yéen saa sa mosul toog këram di yebal saxaaba yi ñuy liggéey di ko indil, mosul am. Yéen saa sa ba nekk ba nee sama wërsëg ñu ngi ko def taxta zilaali suyuf, mooy damay dem di jihaad, di xeex, di liggéey, di am. Yéen saa sa da doon toog këram weer, ñaari weer, cin du tàkk. Damay faral di wax ne loolu bu amee li muy firi mooy saxaaba yi yëguñu ko. Kenn ci saxaaba yi du lekk di naan te mu wóor que ne kenn saasam dañ, maanaam waa këram dañoo fande, mais yëguñu ko parce que du leen ko wax, ndax bugg leen jàngal ci ñu koy indil. Yéen saasam liñ jàng ci siira fépp fu mu wax.
Ko nettali sax ci biir kër gi la nekk.
Jazakumullah xayran. Waaw waaw, lu intime la, lu intime. Te kañ la ko nettali?
Baad.
Baad bi yoon saasam génnee àdduna muy nettali ba jamono soppeekoo, wërsëg am, ci la nettali loolu. Jazakumullah xayran. Donc yoon saasam liñ jàng ci siira fi mu nettali yépp day am gan mu war koo teral, amul lu mu ko terale, mu ne kan moo koy yóbbu këram, mais moom ci boppam musul wax kan moo ma yóbbu sama maanaam këram. Kon loolu tarbiya la, njàng la, mooy da ngay jàng, jàngal sa njaboot ne tey day neex, suba mu naqari. Bu naqaree xamal ne dana neex, bu neexee xamal ne dana naqari. La ñu wax ci bukki ba, nee nañu bukki bu lekk yàpp day jooy. Lu tax? Danaan bés dina ñëw ma xiif. Waaye bu xiifee day ree. Lu tax? Danaan incha allah regg suur dina ñëw léegi. Kon islam nii la jàppee développement. Réew day nekk ci problème, ñëpp takk seen biir pour génn ci problème bi, mais du nekk ci problème ñenn ñi denc seen alal, ñenn ñi rawale seen alal, ñenn ñi rawale seen njaboot, bàyyi baadoole ci coono. Omar ibn Xattaab bëri naa lu ma koy tudd nag, ndax wax dëgg Yàlla dafa bëri ay njàngat yu ñuy jëlee ci moom. Omar ibn Xattaab li ñu tuddee aamul majaa, atum xiif ma. Omar ñëpp xamee woon nag dafa bëgg yàpp, benn séeréer la bëgg a yàpp, biir bi dafa tàmm lekk yàpp. Waaye aamul majaa Atum xiif ma def na biir bi doo lekk yàpp, te moom am na moyen nu muy def ba am yàpp. Biir ba mujj di jooy, mu ne ko booy boo nga jooy, waaye fekk julli ñi lekkuñu yàpp, yow doo lekk yàpp. Kon nii la islaam jàngalee, ñii la islaam defar, ñii la islaam yar. Kon bu ñu wax islaam nañ ko ñam. Islam dafa gouverner. Démb rek maa ngi ci waxtaan ak ay mbokk ñu ci waxtaan, may ne leen dafa am ñoo xam ne boo nee charia rek ñu daw, ndax nee nañ charia mooy dagg loxo, soo njaalowee ñu rey la, bu dee dangaa sangewu, boo sangewul ñu dóor la. Man ne leen xanaa ñoo ñuy wax loolu dañoo nar a njaaloo wala dañuy njaaloo? Xanaa dañoo nar a sàcc wala dañuy sàcc? Beneen bi mooy islam du rek leel keneen ay problème am. Léeg-léeg nga dégg ci rajo bi rey bi am rek, nga dégg nit ñi wax seen xalaat, ñu ne waaw islam nañu waroon attewoo, képp ko rey rek ñu rey la. Islam ñëw fi pour rey, islam day atte. Am na benn chaîne bu muy tàmbalee defar ay nitam, yar leen, melal leen ni ñu war a mel, majorité ñépp mel noonu. Bu doxalee nag ñi génn ñuy exception, ñooñu la islam di yar. Comme sëriñ bi nekk ci daaraam, benn ndongo génn règle ba ñu wax mu koy delloo ci yoon. Loolu mooy al uqubaat fil islam. Mais du day ñëw rek génn jaaseem rek taxaw ci mbedd mi naa ci islam ñëw na tey moom ku rey ñu rey la, ku nangam, déedéet. Parce que at moomu may wax muy aamul majaa, keroog Umar ibn Xattaab ci at moomu def ne ren képp ku sàcc du ñu dagg sa loxo. Lu tax? Ña sàcc dañuy sàcc ngir lekk, dañoo nekk ci coono, mu teggi santaas boobu. Kon mbokk yi, islam kon dafa taxaw ci ay principe ci wàllu développement. Dafa jàppee développement mbir la bu global boo xam ne dafay jël dundu nit ki yépp, dafay jël ci côté xam-xamam, côté jëfam, jikkoom, wàll yépp lay jël. Su boobaa nag développement bi ñuy def ñun en tant que ay jullit, islam daf ñoo sant ñu tënk ko ci njàngalinu islam. Daf may jaaxal trop, loolu nag man la anga, daf may jaaxal trop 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 nit di liggéey ci entreprise wax ne wóor na ko ne li muy liggéey dafa xaraam, ba pare sañ taxawal daayira ci biir entreprise bi, sañ def délégation dem di ziyaare ji, te moom wóor na ko ne li muy liggéey dafa xaraam. Xanaa ka muy ziyaare ji waxu ko ne li ngay indi dafa xaraam. Su ñu nee entreprise bi carte mooy liggéeyam, entreprise nationale boo xam ne carte lay def, du ma tudd turam, boo fa demee fekk fa ay daayira.
Daayiratul muttaqina kay lañ tudd.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ah waa ñooñu ñoo am problème wala fa ñuy dama am problème? Nga ñemee di fa xëy di fa gont, am ci xaalis dem ci màkk, yóbbu ci sa papa màkk, yóbbu ci sa yaay màkk, dundal ci sa njaboot te tiituloo ragaluloo. Ayna al iman, ayna al iman? Du ma ne iman am fa de, mais imaanul muxaddar, iman la bu ñu dorogee boo xam ne yëgatul dara. Développement dafay tegu ci ngëm ak ragal Yàlla. Yàlla nee ne lii nag ñi gëmul islam te mooy layki dañuy reetaan buñ ko waxee. Yàlla def ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Yàlla nee ne waa dëkk bi su doon gëm nañu nañ war a gëme, ñu moytu lañ leen tere nañ ko war a moytoo, Yàlla nee ne dinaa tijji sama barke. Léegi nag nit mën na ne pourtant am na réew yoo xam ne ni lu xaraam rek la ñuy def te am nañ, amuñu de, parce que amuñu barke. Yàlla waxul dinaa tijji sama alal, sama barke la wax. Barke mooy li ngay liggéey nga ciy jëriñu, am ci jàmm.
Réew yi gën a développé tey ñoo ëpp toowu xaru ak feebari xel ak li ñu tuddee wàllu problème mu psychologie. Lu ndaw moo leen di jàpp rek ñu daal di jaxasoo, ndaxte amuñu xel bu dal. Xayaatan tayyiba boobu Yàlla wax, amuñu ko. Kon dafa bokk ci facteur de développement yi islam jàngale. Nit kiy liggéey te bëgg la muy liggéey baax, day moytu li Yàlla tere, li Yàlla xaraamal. Bokk na ci tamit ci li islam jàngale ci ñi nga xam ne ñu ngi liggéey tey bëgg la ñuy liggéey mu yokku te mu barkeel, ñuy bëree lu ñuy def istigfaar. Lan moo tax yonent Yàlla Nuux moo ne: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Mu teg ci lan? Yursil sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Léegi nag lan mu des, lan mooy istigfaar? Est-ce que istigfaar mooy comme man ni ma koy defee rek, génn sama kurus wala jël samay baaram, astaghfirullah, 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 astaghfirullah? Il faut ñu xam lan mooy maanal istigfaar. Istigfaar, nit ki bu koy wax, ñetti mbir daf ciy daw. Mooy xelam day ànd ak istigfaar bi, làmmiñam daf ciy ànd, mais day liggéey lu koy wane. Istigfaar, jéggalu Yàlla, mooy reconnaître say njuumte, defaraat sa bopp. Gis nga, même kii liggéey toujours dafa war a taxaw di xool li muy liggéey, ndax fi mu teg tànkam noonu la wala du noonu. Su dee du noonu, mu delluwaat seetaat neneen nu mu def. Loolu yëpp day dugg istigfaar, parce que rectifier sa bopp la. Comme que loolu ngay liggéey, xam nga ne jaamu Yàlla la, n'est-ce pas? Bu ñu jullee ba sëma, dañoo astaghfirullah ñetti yoon. Yeneen jaamu Yàlla yu bëri dañoo astaghfirullah, ndax loolu dañ jàpp ne jaamu Yàlla la. Du nee nañ léegi liggéey jaamu Yàlla la. Kon astaghfirullah ba ngay def, xalaataalal sa liggéey. Est-ce que na ngay liggéeyee noonu la? Lan moo tax mbir mi doxul? Mbaadu dañ cee dugal alal ju xaraam? Mbaadu dangaa nax nit? Mbaadu dangaa wuruj? Ndax jëfandikoo nga jumtuwaay yi ñu santaane? Ndax li nga jël am na mujj? Loolu yëpp day dugg ci xoolaat sa bopp. Beneen bi ci facteur yoo xam ne islam daf koy bàyyi xel ci développement mooy al istismaarul amsal lil mawarid, mooy suñu ressource ñu xool nan lañ koy exploiter, exploitation bi gën. Te loolu islam daf ci joxe ay exemple. Islam dafa tere nga dagg garab goo soxlawul, dafa tere nga rey gàtt goo soxlawul. Xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam, jamono bi muy door a ñëw Madina, mu metti trop ci ñoom ñu jóge Màkka ñëw Madina ak ci waa Madina, ndax Madina dëkk bu ndaw la boo xam ne bëriwul ressource, ay tool lañ am, li ci des commerce la boo xam ne ni juif yi ñoom ñoo ko monopoliser. Am ñu bëri ñu jóge Màkka ñëw dugg si ci biir Madina, mooy li ñu tuddee surpeuplement, mooy population dafa yokku te ressources yi tolloogul ak ñoom, mais nag après tolloon xiif am, kenn ku ne lam yore doyu ko. Yoon saa salaam nekk ci kër gi ba waxtu lekk jot mu génn. Lu tax mu génn? Amaana dara nekku fa, amaana la fa nekk doyul. Dara nekku fa, ñëpp a ci yem, la fa nekk doyul, bàyyee na ko njaboot gi. Mu daal di génn. Bi mu génne ba ak tuuti mu gis Seydina Abu Bakar, moom it daal di génn. Mu ne ko: ah Abu Bakar, lu la génne? Mu ne ko: ah xanaa xiif, xiif. Radiyallahu anhu, sallallahu alayhi wa sallam. Ñeer saas nag, ah man it wax dëgg Yàlla xiif moom a génne. Ba yàgg tuuti ñu gis Seydina Omar moom it génn.
Yow it loolu génne? Mu ne ko xiif. Mu ne ah, ñu ne di loolu moo ñu génne. Ñu ne ko nañ dem seeti benn saxaaba, nañ ko dem seeti këram, amaana moom mu am ci solution. Ñu daal di dem fekk saxaaba bi mu ngi ca tool ba ci ginnaaw kër ga. Ñu fekk fa soxnaam, ñu laajte ko, soxna si ne mu nga ca tool ya. Mu daw woowi ko mu ñëw. Bi mu ñëwee gis leen rek, daf ne tey de amul ku ma gën ay gan ci kaw suuf. Mu daal di daw jëli benn cëgg, cëggu tàndarma, cëggu tàndarma boo xam ne dafa boole tamr ak rutab ak busr, muy tàndarma bu wow, tàndarma bu tooy ak tàndarma bu xaw. Te arab yeeg tàndarma dañ ci am xissa yu gudd gudd. Ñoom tàndarma amul lum ci bañ. Arab ak tàndarma mu ngi mel ni pël ak soow, amul luñ ci bañ, amul luñ ci bañ. Léegi mu jël moom moo tànn cëggu tàndarma boo xam ne ñetti xeetu tàndarma yépp a ngi ci, mu ñëw jox leen, ñu commencé di lekk. Mu jël paaka. Bi mu jëlee paaka rek am na lu ko yoon saa sama wax. Daf ko ne moytul buy nàmpal, déedéet, moytul bu ëmb. Xam ngeen boo demee ci aada naar yi ak aada pël yi, dañ naan suñu amee gan gu ñu fonk dëgg, dañ naan ñaari bakkan lañ lay rendil ci benn bakkan. Xam nga wax jooju? Ñaari bakkan lañ lay rendil ci benn bakkan. Mooy benn bakkan buñ ko rendee day yóbbaale beneen bakkan. Mooy aha, gàtt gu ëmb lay doon. Te gàtt ga gàtt gu ndaw lay doon de, boo moytuwul taawam la ëmb, ndax duñu rendi gàtt gu mag. Ngir wone ni ñu fonkee nit ki ak ni ñuy teralee nit ki. Am ñu yegg ba ci sax bu ñu rendee gàtt ga dañuy génnewaat gàtt ga ñu ëmb, moom it dañ koy defar, dañ koy boole ci lekk bi. Yenn saasam dafa tere loolu. Lu tax mu tere ko? Ndax bëggul ressources yi jeex. Kon bu ñuy wax tey ne géej gi masalan dafa am ay jamono yoo xam ne dañoo war a noppal géej gi, dañoo war a am ay aire marine protégée, islam junj na ko yàgg na. Waxuma la géej gi, mais islam même gàtt yi sax daf leen di protéger balaa espèce bi di jeex. Li ma bëgg a wax foofu mooy bi nga xamee ne yoon saa salaam gis na saxaaba bi di jël paaka pour rend ji, daf ko jàngal nu muy def ba préserver ressource bi, mooy bu mu rendi loo xam ne ni day yóbbaale beneen bakkan. Gis nga même garab gi, jullit war na yegg ci gëm bu yegg ci ne su ma soxlawul xobu garab yii waruma leen a laal. Soo jëlee xobu garab, mën ngaa taxaw nii rek di waxtaan, jël sa loxo téye ci xobu garab rek xëcc boore ko rek mu tasaaroo, loo si jublu? Yàq. Islam day tere loolu. Fekk yoon saa dafa tere ba tere sax di diir lu am bekken nga ciy fo, lu am bekken nga koy diir di ci fo, yoon saa daf ko tere. Kon loolu mooy islam daf ñu jàngal nañu sàmm li ñuy tuddee almawarid, les ressources. Léegi nag nga ñëw ci dawru zakat, rôlu azaka ci développement. Azaka mu des nag ñun ni ñuy génne azaka ak ni islam jàngalee ñu génne azaka léeg-léeg day wute. Azaka dafa ñëw pour nekk solution, mais ñun suñu azaka léeg-léeg day yokk problème. Benn commerçant bu génnee 500 000 francs azaka, wecc ko ay 5000 5000 5000, nit ñi di rang mu leen di jox azaka, dafa yokk problème waaye wàññiwul problème. Fa la ñuy yendu, fa la ñuy fanaan, dinañ fa xuloo, dinañ fa dogowante ci benn 5000 bu ñuy wut.
5000 boobu bu ko nit ki amee, dépense benn jour wala 2 fan la mën a faj ci moom. Kooku dimbaliwuloo ko, dimbaliwuloo ko. Mais jëlal 500 000 francs boobu, nga xool loo xam ne mën naa jëriñ, nga seet ña nga xam ne soxla nañ ko, nga jox leen ko. Masalan def ko benn tool, mu nekk benn projet, nga wut 10 nit ñoo xam ne amuñu liggéey, nga jox leen ko. Su boobaa génn nga ñooñu ci ndóol, comme ni nga koy waxee. Mafhum boobu la islam am ci zakat. Xoolal ki am gàtt, nekk ci dëkk, waaleykum salaam, nekk ci dëkk, nekk li ñu tuddee aga, mooy ku am xar yu bari, am masalan 1000 xar, ñu ne la 1000 xar yi at mu ne dañ ci génn ñaata? 10 xar moom lu mu néew néew, def naa mi a lay doon, lu mu néew néew 10 xar dina génn. Waa léegi génneel 10 xar nga jox kenn ko amul xar ren. Ki am loolu na génn 10 xar, te xar yi am na nuñ la noonu lañu war a mel, nga jox kenn ko amul xar. Kooku 10 xar yooyu bu leen yoree góorgóorlu ci, terewul yow nga koy jàppale. Nga koy jàppale mooy bu ko jox 10 xar ba pare def situation boobu day tax moom 10 xar yi day dem jaayi leen ñëw toogaat. Déedéet, day ko jox 10 xar ba pare di ko dimbali la nga ko doon dimbali, ndax azaka bi àq la, saraxa ngi fi, leneen ak leneen a ngi fi. Àq la boo xam ne ni moom moo ko moom, jox nga ko. Léegi nag terewul nga koy topp di ko dimbali. 10 xaram yooyu mu mën leen a yar, mën leen a sàmm. Su demee 5 at bu ko Yàlla dimbalee day mujj am ay xar comme yow. Mais est-ce que ñun loolu la ñu bëgg? Wala dañoo bëgg am benn classe boo xam ne moom moo am rek ak classe boo xam ne amul? Islam ne dafa ñëw pour dindi classe yooyu, dafa ñëw pour dindi différence boobu. Ki ñu jox azaka ren, buñ ko joxee nañ ko ko war a joxee, déwén waruñu koo jox, te amaana déwén jéeg moom it day joxe. Su yàggee sax dañu am problème ku ñu jox azaka, mais fekk ñu ngay joxe azaka, ña ñuy jox azaka di gën a yokku, lim firi mooy nañ koy joxee baaxul. Te li koy wane mooy Seydina Omar ibn Abdul Aziz bi mu jiitee jullit ñi, mu jël azaka bi defaraat ko ba mu mel na mu war a mel. 2 at, 2 at kese la gérer asaka bi ni nga ko war a gérer, muy génn asaka te du am ku ko jël. Ba muy mujje di ko jënd dugub ñu koy wesaare ca montagne ngir picc yi lekk. Est-ce que tey àdduna toll na foofu? Du fa toll, ndax islam nekku fi. Du fa mës a toll fekk islam jëlul. Fan la àdduna toll? Mooy ay ñuy jël ceeb ak bele di ko sotti ci géej ngir sàmm prix bi mu bañ a daanu, parce que ñi jiite gëmuñu Yàlla, gëmuñu mbaax. Lépp luñ ci def dañ koy naxee ay nit. Adduna bi mu ngi toll ci nit koo xam ne day nekk ci benn dëkk, fekk mu ngi yore ay milliards, waxuma ay millions de, ay milliards, denc ko pour moom ak njabootam ak njabootu njabootam. Fekk wóor na ko ni am na ku nekk ci wetam mu ngi fanaanoo xiif te jox ko lu mu lekk. Développement boobu islam d'accord ci. Islam li mu bëgg mooy azaka nekk loo xam ne dafay régler problème yi nga xam ne mooy problème yi nit ñi di jànkonte. Mais benn tomb rek, ndax waxtu wi jot na, mooy islam dafa am benn tomb bu am solo bu muy bàyyi xel ci développement, li ñuy tuddee at tarbiya, at tanmiya al bashariya, muy li ñuy tuddee développement humain. Xam ngeen première guerre mondiale bi mu jeexee, réewu tubaab bi jéem a suqalikuwaat, balaa ñu taxawaat deuxième guerre mondiale dafa ñëw, ñu nërmeeluwaat. Bi ñu nërmeelu biñ ci jógee, dafa am lu ñu defoon priorité, mooy li ñu tuddee al intaaj, production. Moo tax ñu daw ñëw ci suñu réew mi. Bu dee Sénégal, ñu fekk fi ay dex yu dul jeex, ñu fatt dex yépp na leen bee leen gerte. Ñun loolu la ñu def, dañoo fekk ñu am ay dex. Dafa am benn borom xam-xam bu koy wax, di wax ne Sénégal cartographie dex yi buñ ko génne waatoon rek, Léegi ñu développé, mais tubaab yóbbaale na lépp, ndax ba muy dem ne daf ñoo jox indépendance, daf ñu jox indépendance, daf ñoo tënk, mooy il faut ñuy dépendant ci moom. Ba ñu soxlaa sax suñu histoire maam sax dañuy dem ci ñoom, archive yëpp ñu yóbbu ko, jël benn ville Nantes, ville boobu rek lañ jël lépp lu Afrique moom ñu denc ko foofu. Léegi nag Afrique di ci toppaat di saraxoo ko yelawaanu pour ñu delloo ko li mu moom moom. Tubaab bi ñoo yës, maanaam yow ñëw nga not nga nit, jël nga du ay doomam yóbbu jaayi leen, ña amoon doole ca réew ma yóbbu nga leen ñu defare yeneeni réew, réew ma ku am doole desatu fa wala ñu néew fa des. Loolu doyul, nga ñëw not leen, imposer leen sa production, ñu lay bayal, ngay yóbbu di dund ak di jaay seeni ressources nga koy yóbbu. Loolu doyul, indépendance jot, xanaa nga ne leen comme que nal naa leen ba ngeen jeex, li des téye leen ko mu ngi nii, mais la des sax dañ koy yóbbaale, muy suñu identité, li ñuy xamal ñun ñooy ñan, buñ ko bëggee xam ca tubaab ba la ñuy dem. Moo tax il faut ñu bindaat suñu histoire, ñu jël suñuy dex yépp. Boo duggee biir Kajoor, dugg biir Jolof, dugg biir nangam, ay dex la woon, maanaam fu ndox doon jaar, te gerte bëggul ndox, ñu fatt yoon yooyu yépp bay loo ñu gerte. Li ma bëgg wax mooy islam dafa bàyyi xel li ñuy tuddee at tanmiyal bashariya, mooy nit. Ñoom bi ñu paree ci production boobu, waaw kañ bi ñu paree ci production boobu, ñu commencé di produire lu bari, moo xam ci seen réew lu ñu mën a produire ñu koy produire ci réew yi ñu colonisé, ñu jàpp ne loolu mooy développement. Dañoo dem ba yàgg ñu taxaw, ñu ne ah ñun de ay tonnes yi tonnes la ñuy am. Bu dee li ñu tuddee produit intérieur brut an naatij al qawmi, am nañ ci lu bari, mais suñuy nit ba léegi dañoo xiif, ba léegi dañoo feebar, ba léegi dañoo rafle. Kon ndeke développé guñu. Ay année 1970 ci lañ commencé di wax li ñuy tuddee ak tanmiyal bashariya, muy développement humain. Ñu ne dafa am facteur yoo xam ne il faut ñu bàyyi ko xel ci nit ki, mooy nit ki moom revenu individuel am ñaata la, li ñuy tuddee ak daxlil fardi. Mais ñoom nañ koy calculer baaxul, ndax day ñëw ci Sénégal xool alalu Sénégal yépp ne masala am nañu 10 000 milliards, ñu jël 10 000 milliards diviser ko par 18 millions, ñu ne kon revenu individuel kenn ku ne nangam de franc CFA la wala nangam de dollar la. Ñu ne léegi bépp réew boo xam ne ni yaa ngi ci suufu 300 dollars égal réew mu pauvre nga, soo ko weesoo réew boo xam ne yaa ngi ci en voie de développement la, soo demee ba yegg lu ëpp loolu réew mu développé nga. An développement bi? Loolu du développement, parce que li mu firi mooy li ma la wax léegi ci États-Unis, li mu firi mooy ci biir réew mi am na ko am ba mu bëri, la mu am la ñu séddale ñëpp te kenn jotu ko, ñu diviser ko noonu, am ko xam ne amul dara. Ñu ne développement humain mooy il faut ñu xool nit ki njàngam fan la toll, réew mi fan lañ toll ci wàllu njàng. Loolu moo ñu yóbbee ci système Nations Unies, ñu ne léegi dañoo bëgg yëkkati taux d'alphabétisation bi. Arabe beeg daara yi nag jariñu nañ ci. Liñ ci jariñu mooy bu njëkk ba avant Abdoulaye di ñëw dañ ne woon ki jàng mooy ki jàng français kese, ñoom rek lañ doon calculer. Ñu gis ne kon ndeke Sénégal mënul atteindre sax 50% ci taux alphabétisation, parce que dañ leen tegaloon benn sas di leen jox ay financement ci loolu, ne leen fekk 2000 nangam dañoo war a yogg maar yegg ci li ñu tuddee taux universel. Ñu daal di dugg ci Afrique, dem réew mu mel ni Tchad, ñu gis ne Tchad ak yeneen réew yu mel noonu njàngaleem arab bi ak njàngaleem daara bi dañ koo boolewaale ci njàng mi. Bi ñu ñibbisee ñu ne ah ñun pourtant am na ñuy daara de, am na ñuy arab, léegi kon nañu former nit ñi ci ñu jéem a jël nombre boobu tamit boolewaale ko ci ñi jàng. Kon lañ si jublu mooy ñu mën a am financement, waaye jublu ñu si dimbali njàng. Mais l'islam nag moom dafa jàppee njàng muy àq ci kenn ku ne, daf ko jàppee muy farata ci kenn ku ne.
Xoola yoon saa sallam bi mu ñëwee Madina, fekk waa Madina ñu ci bëri jàngu. Badar amee, ñu jàpp ci ñooñu ay nit. Yoon saa sallam bokk na ci solution yi mu indi, mu ne képp koo xam ne jàngal 40 xale ba ñu mën a bind, mën a jàng, dañ lay bàyyi nga gore, maanaam dañ lay bàyyi nga ñibbi. Kon loolu mooy encourager njàng. Kon nee nañ dafa bokk ci développement humain njàng, dafa bokk ci développement humain wérgu yaram. Nit ki dafa war a wér. Muy facteur yoo xam ne ni dañu wax ne mënul ñàkk ci nit pour mu développer. Kon ndeke xam nañu léegi développement du rek alal. Kon fekk ji nañu l'islam, donte mënuñu defee ni l'islam di defee, ndax l'islam la muy def, jullit bi la muy def, daf koy def ngir daf koo gëm, dafa bokk ci pas-pasam, dafa bokk ci jaamu yàllaam. Ñeneen ñi def la ñuy def, dañ koy def ngir intérêt ak yeneeni mbir. Ala zalik, nañu xam ne l'islam dëgg-dëgg mooy développement. Ku bëgg a développer, da ngay dellu ci sa diine, da ngay dellu ci sa identité. Ba ci réew yu du réew jullit sax, bépp réew bu dellu ci identité am, da ngay gis ne développement am day yomb. Waa Asie Sud-Est, loolu bokk na ci li leen may réussite, mooy dañoo dellu ci ñoom seen manin. Kon ñu nit nañu dellu ci suñu manin. Suñu manin mooy boo duggoon ci benn dëkk, da ngay fekk centre dëkk bi, penc mi mooy jàkk ji. Kër yëpp dañuy wër jàkk ji, ginnaaw kër yi tool yi. Noonu la, loolu moo nekk suñu man architecture dëkk yi. Nañ dellu ci loolu, te mooy ñu xam ne jaamu Yàlla mooy centre mbir mi, ndax loolu lay wane, mooy centre bi, mooy li ëpp solo ci dëkk bi. Mais nañu dellu ci xale bi, su commencé xàmmee rek, nañ ko jàngal téere Yàlla bi, jàngal ko, won ko ne nag fii ngay tàmbalee suqaliku mooy nga xam sa téere Yàlla, maanaam sa téere borom, nga xam sa sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw loolu nag, loolu la alquran di jàngal, mooy nga dem dundal suuf si. Làkk boo jàng baax na, xam-xam boo jàng baax na, waaye ci charte mu dëppoog li Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Su ko defee nag, secteur bu ne mën nañ cee dugg, ñu góor ñi, ñu jigéen ñi, kenn ku ne am nga sa wàll ci développement. Islam day encourager ñëpp ci ñu liggéey, day encourager ñëpp ci ñu bàyyi xel li nga xam ne nii mooy liy jëmale réew mi kanam. Liy gàllankoor développement nag, foofu laay daanale parce que waxtu wi jeex na. Liy gàllankoor développement nag, ñetti mbir ci ëpp solo, te ñetti mbir yépp waxtu wu yëngoo rek xamal ne sa loxo noonu dugg na ci. Moo li ñu tuddee trouble politique. Trouble politique, ay yëngatu ci wàllu politique, dafa bokk ci aaday noonu lislaam yi ak noonu xeet yi bëgg a jóg. Réew mu ñu bëgg téye, dañuy fexe mu bañ a am jàmm. Su dalee daal, na dal ci ñoom ni mu leen intéressé. Su naree tegu ci yeneeni loxo, nañu këpp carte gi. Loolu feeñ na fépp wala fu bëri, feeñ na ci réew yu bëri yoo xam ne ni démb ñu ngi nekkoon ci jàmm, nekk ci dal, waaye tey ñu ngi ci ay. Moo tax lépp lu ñu man ci suñu réew mi dal, nañ ko def. Nañu nekk aqlaaniyin, maanaam nañu jëfandikoo suñuy xel. Lépp lu ñu mënti bëgg, nañ ko jëfandikoo ci xel, nañ ci tënku ci li ñu suñu diine jàngal. Yàq, toj, loolu du defar réew. Mais tamit bokk na ci fak ci liy gàllankoor développement, ñàkk a maandu. Ñàkk a maandu. Réew bu fa maandu te jógee, kenn ku ne di ragal ci boppam, di tiit ci boppam, bu amee terrain du ko jot. Su dee mu ngay liggéey, mu nga ragal mbaa duñ ko foqati ci moom, kooku du ñemee investir. Mais ñetteel mooy yàcceeku, mooy alkasal. Moo tax yoon salaa sallam daf ñu jàngal benn ñaan boo xam ne ñëpp war nañ koo man, bu dee mënuñu ko. Mooy ñaan bi nga xam ne ni boo xëyee war nga koo ñaan, boo gontoo war nga koo ñaan. Waaye nag ñaan boobu il faut nga xam lan lay firi te ngay jëfe la muy firi. Mooy allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan, wa a'udhu bika min al ajzi wal kasal, wa a'udhu bika min al jubni wal buxl wa audu bika min galabati dayni wa qahri rijal. Am na riwaay yu bëri yu mu ñëwee, mais loolu benn riwaay la rek ci riwaayaat yi. Mooy yow Yàlla, maa ngi muslu ci yow alham. Ham mooy problème bu nekk sa kanam boo xam ne xamuloo noo koy lijjantee. Xasan mooy tiis, mooy naqar bu la dal. Ajz mooy tële ba doo mën a def li nga war a def. Kasal mooy tayal ba li nga war a def doo ko def. Jubun mooy ragal ba doo ñemee jël ay risque. Dafa bokk ci développement l'islam, il faut ngay jël ay risque, di xam ne Yàllaa yore mbir yi. Bokk na ci li tax suñu réew yi duñu avancé, ñi fi am alal dañuy téye seen alal bu baax a baax, duñ ko investir ndax wóoluwuñu, dañoo ragal. Dem bitim réew investir ko fa sax moo leen gënal ñu def ko fii. Ñeneen ñoo ñëw di investir ci suñuy réew, fekk ñoom am nañ alal. Lu tax? Dañoo ragal. Kon loolu dañ ci war a muslu. Buxul nay, nay mooy li nga war a def nga bañ koo def. Beneen mooy wa a'uuzu bika minal jubni wal buxl wa a'uuzu bika min ghalabati dayn, ay bor yoo xam ne daf laa not. Nit ñu bari bor moo leen tënk ba mënuñoo dem fenn. Moo tax dafa bokk ci rafetal yi gën a rëy nga yoreel, maa nit ki yoreel la bor, mu wóor la ne kii mënul, nga jéggal ko ko te Yàlla tax, ngir nga mën koo libérer, mu mën a dem nekk ci leneen. Wa qahri rijal, ak ay nit yu lay not, moo xam état la, moo xam ay capitaliste la, moo xam ku mën a doon, ki lay not ba doo mën a yëngatu. Loolu bokk na ci la tax développement du am. Gis ngeen yii Yàlla di muslu, maanaam ki kenn saa di muslu ci Yàlla, bu dañee ci ñun rek ñu développé. Ñu ngi jéggal nag ci guddal bi. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Macha Allah, barakallahu fika wa jazakallahu xayran di Oustaz Idrissa Sow. Wax dëgg Yàlla, bi muy tàmbali thème bi, ni mu ko annoncé ci noonu la doxee. Dafa tàmbali moo xam ne développement bu ñu ko waxee du rek wàllu koom, ndax nit ki ruux la ak jëmm la, noonu la tàmbalee. Mu ne nit ki war nañoo fexe ba mu développé ci wàllu ruuxam. Indi na ci ay mbir yu bari, ni ñu koy jàngale, ni ñu koy yere, ca yar bu bokk ci aussi ni ñu koy gëmloo ni moom warul toog di xaar ñuy liggéey di ko jox, waaye dafa war a liggéey di dunde ak di liggéey di joxe. Mu ñëw ci wàllu jëmm nit. Oustaz Idriss wax na lu am solo, nee tey bari na koy toog di xaari financement, ca financement moo ko wër. Mu indi ci misaalum waa ji nga xam ne dafa jàpp ne amul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko li mu am, ba mu koy limal boole na ci am mbàjj. Mbàjj moomu la ñëw taxaw ci jàkka ji, jaayal ko mbàjj mi pour mën cee commencer liggéey pour développer wu. Kon ci tënk, kenn ku nekk wala mbooloo mu nekk buy toog di xaar keneen ñëw financé ko, mooy moom ci boppam léppam développement la. Financement, rawatina financement bi sax bu ñëwee ay intérêt da ci lalu. Oustaz Idriss loolu la ñu doon moytuloo. Ñaareel bi di ko conditionné. Dëkkuwaay yi, dëkk yi ñu dëkkee ak suuf yi ñu am, sàmm gun ko war a sàmmal ñi moom suuf si ak ñi dëkkee suuf si ci ay maam ba léegi. Oustaz Idriss wax na ni loolu dafa bokk ci li indi développement. Ndax tey suuf si lu pour la woon, pour bay la woon, ay maam bàyyi ko fi, alal neex lool, maam yi bàyyi ko fi, suuf si nit ñi di ko bay, ku dem ba sa heure dem jot, say doom ñëw doon suuf soosu bayaat ko. Kon suuf soosu bu nu xëyee xëy rek jox ko koo xamante ne bii borom alal la, mu aaki moo suuf soosu, ñi nga xam ci ay maam ba léegi seeni ne ndekete bokk ci développement, nit ki buy liggéey muy xool moom liggéeyam bii di yeex, lan moo ko gàllankoor, mbaa dugal lu ci aram, lu aram ci biir liggéey bi. Kon bu def istixfaar ci liggéey bi, istixfaar yi dajee bokkaale muy contrôler moom est-ce que liggéey bi li ci dugg lépp lu dagan la wala daganul. Waaye tamit ñooñu di liggéey di dem ci fu nu yaakaar diine di ko fa yóbbu, war na leen a saytu saytu gu toll ni, waaye yéen ñi di ñëw di ñuy indil li ngeen di yëngu lu mu doon, li ngeen di yëngu lu mu dëgg la, indi baax na, mais lu ngeen di yëngu bu fekkee loolu dafay war a jar joyenti ki nga xam tey mooy ki leen di tarbiya, dafa leen war a xam ne lii kat du yëngatu bu lislaam gërëm. Kon loolu lépp feeñ na ci. Kon daal développement mooy nit ki xam ni moom ci boppam développement liggéey ba yee yàq, ki am dimbali moromam mu am équilibre, ndax xeet wi ummatan la wasatiya lay jàngale, mooy xeet wu digg doomu la.
Moo tax mu indi asaka, ñi ëppale di jox ñi nga xam ni ñoom ñoo néewle. Kon mbokk, yaakaar naa timis ji moom jot na, te ñun bëgguñoo wax ba jàkka ji di ñu tënk, dañuy julli ji timis ci jàkka ji incha Allah. Gisa Bilal, sëñ Paate ma nga noonu di julli ji. Maa ngi jaajëfal mboolem waa Jamiyatul Birri wal Ihsaan yin seqal liggéey bi. Ma jël seenu jaajëfal teg ko ci loxo sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye ak sama mag ji Oustaz Momar, mu yóbbaale mbokk yëpp. Waaye di jaajëfal tamit ci biir mbooloo moom jigéen ñi, Amira soxna Xuja Jang. Li Oustaz Idriss wax ne jigéen ñi ci laa gën a sawar, man aussi ci jigéen ñi laa gën a sawar, ndax jigéen ñi ñoo jël pay. Jàpp naa sax ne biir màkk bu ñëwoon ci mbooloo mi, bu ñu koy tiiree turu góor yi duñ ko dugal. Oustaz Momar bañ na.
Non, def loo tawaasun loolu. Bokkul ak tawaasun.
Yaa ngi dégg. Bu ko defee waa ànd sàkku xam-xam aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, macha Allah, ci ànd bu rafet bi. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen ngeen gi fay. Waaye parents d'élèves daara soxna Ndeye Fatou Mboup aussi, yàlla na Yàlla fayal leen ngeen gi fay. Sunu nijaay yi xam ni fu nu tourné gis leen, sunu mag yi ci koñ bi, sunu dëkkandoo yi ak mbokk gi, xale yi, góor yi, jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñi dëkk ak ñi dëkk ak ñi teew ak ñi amoon yéen teew, ñoom ñëpp jaajëfal nañ leen. Kon fii 15 fan incha Allah, Oustaz Babacar Ngom moo ñuy ñëwal ci naka la ñuy préparé weeru koor. Tur boobu nag xamaguma ku ko jël, xamaguma ku ko jël. Bu fekkee am na ku ko bëgg a jël, na ma jël ci suuf ma wax. Ah déet, bala nga koo jël da ngay xaar, parce que tuur bari na lu jëw sa kër de. Oustaz Mame Bokar da ko bëgg a jëlaat ci la yow bari lu ñu dem këram tuur. Kon naa maye bat ma. Ah, soxna Asma, waaw kay, soxna Asma ñaanoon na ma tuur tànn tem, dafa ñaan tuur tànn tem moom. Waaye nag tem bi fi ko war a def ci naka la ñuy préparé weeru koor, lépp lu waaye bëgg a xam ci fiqu koor na nga ñëw teew fa. Oustaz Idriss, yàlla na Yàlla fayal ñu la ngën gi fay. Thème bi da nga ko préparé ci xam-xam, ci yitte, ci xam nañ du am jot, xam nañ du ak jot moo la fi indi. Jàngale ba digg bëccëg, digg bëccëg nga déparé Ndakaaru midi quelque, topp mbooyo mi ñëw ngir sàmm sa kàddu, jokk sa mbokk. Yàlla na Yàlla fay la. Ñu ngi lay wax zawadaka Allahu taqwa wa ghafara zanbak wa yasara laka al xayru xaysma kunt. Pour ma jeexal nag, pour ma jeexal, yéen ñëpp sama poche bi moom yor naa fi lu ma jox Oustaz Idriss, waaye yéen ñëpp bëgg naa kenn ku ne na jaar ci taabal ji bàyyi fi dara. TV, la télévision des grands événements. Asalaamaaleykum tawfiq ak taysir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.